Góor Yàlla la. La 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 daaru. Borom jam ñi la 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 góor Yàlla la. La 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 yaaram. Góor Yàlla la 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 borom daaru.
Al mu'minul muhayminul manaanu ikfil balaa wa jumlati loo bàyyi wa suxaala lahda kula daay. Yaa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen nuyu nuyu lislaam. Xam naa sax dama waxoon ne wàllu conférence bi dañ koy jox Sëriñ Sam mu waxtaan, suñ paree rekk ñu ñaan, ndax baat bi dafa dee. Te it wax bi may wax, wax bu diis la ci man. Dañ teewee ko ay ati ataat mu dikk dàq ma passé. Ñu wax leen ne bis la bu xam ne bis bu am solo la, ndax bis bu xam ne jàng nañ ci alquranul karim, def ci ay salaatu ala nabi, tudd ci Yàlla ba dënn yi tàng, bis bu am solo la. Gannaaw loolu danay wax léeg-léeg taalibe yi, sëriñ bi bi muy feeñal islaam ci la waxee ni julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, aj màkk du jaamu Yàlla, génne bay màkk du jaamu Yàlla. Waaye dama bëgg nag ñu xam ne duwu ko ak baaxu, duwu ko ak baaxu, nga xam ko ak dund. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne fa kullu man sakaraha mutaqida matmunuha daxala jannati xada. Moo tax nee na bi mu ko feeñoo rek Masaalik la dawal. Bi mu dawalee Masaalik, fu mu bunt bu mu ubbi rek muy gën a leeral baatub laa ilaaha illallah. Kon su ko defee, julli du jaamu Yàlla, xoor du jaamu Yàlla, aj màkk du jaamu Yàlla, génne mbay maasaka du jaamu Yàlla. Dama ciy wax ne laabe bu ko xettee, bu maanaam bu daggee bant bi ba def ko sox-sox, mbaa mu def ko ngooti ngooti, mbaa mu def ko daaba, mbaa mu def ko gémmiñ, bañ monte ci gémmiñ wa wala njëfandu ji bu mën a doon, lu ca des jaratu toog naan lii de ab bant la woon, nii lañ ko gore woon. Liggéey rek a ca des, nañ dem liggéey, nañ dem liggéey ci Yàlla. Li ñu wax mooy baatu laa ilaha illallah mooy jaamu Yàlla, war nañu sekkare ko, nañ ca dund te wax nit ñi li ñuy dund lan la, parce que Yàlla moom moom jaam ñi, kenn moomul leen. Yàlla moom moom jaam ñi, kenn moomul leen ku dul Yàlla. Nde moo ñu moom nag, sant ñu lum ñu sant, la ñu wax moo tax lam ñu sant ñu nekk ci. Kii nga xam ne nag tey mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam ne mooy buntu xam-xam, mooy buntu bi nga xam ne ku jóg jëm ci Yàlla ci nga jaar. Li ko suñ borom sant, ku ci man ne ci, ku ci manut màndu. Cheikh Moussa de bi mu ko waxee ba pare, dund nañoo moom 50 at ak nangam yoo xam ne mosu ñoo gis mu fay benn waxtu, mosu koy fay. Xanaa julli julli at kay. Wenn waxtu mosu koy fay. Te it damay wax ne waxtu woo dikkee sukk ci kanamam, talal ko sa loxo ne ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin, mooy la wutal kurus. Nga wut kurus, mooy la def ko ñeenti tànk, nga def ko ñeenti tànk, mooy la boo jullee ba sëlmal, kooku dàqul julli de. Boo jullee ba sëlmal, Nga ne ko ah, mooy la subhanallah walhamdulillah laa ilaha illallah allahu akbar, muy ñeenti tànk, benn bu ne 25. Soo paree nag mu ne la saxal ci baatub laa ilaha illallah. Boo di jigéen mooy la boo nekkee ca waluwaay wa, boo nekkee ca waañ wa, boo nekkee ca tool ya, boo di góor mooy la boo nekkee ca tool ya, boo nekkee ca gor ba, foo mën a nekk saxal ci baatub laa ilaha illallah. Kon baat boobu mooy jaamu Yàlla. Xam nga dañ wax ne lii baax na, lii baax na, waaye lii a gën. Suñ sëriñ daf ñu daan wax ne aqimu salaata li zikri inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullaahi akbar. Mu ne yow mi jóg du wuti soxna, dikk ñooy la faatu dee baax na, moom mi baax na, waaye nag ci néegam ci koy jàpp. Kon nag baat boobu nga xam ne moom la ñu jox, nañ fexe xamal ko jaam ñi. Te it nag mu ne lu xam ne lu naqadee xam ne la. Moo tax mu daan ñu wax ne suñuy génnee xam-xam, maanaam suñuy jànge na borom xel yi dem, suñuy génnee xam-xam na borom xikma yi génnee, suñuy waxtaan ñi fasaan nañ waxtaan. Kon nag ku mel ni man fasaaw ngeen bëgg ko jox conférence mu boole ko baat bu dee dafay ñëw. Kon nag ñu ngi leen di wax ne nañu góorgóorlu ci baatu laa ilaha illallah. Cheikh Moussa mi nga xam ne tey moom la ñoo waxtaanee da ko tudd fu ne, xeeti sariya kenn mënu ko jox, kenn mënu ko jox. Kon nañ fexe jaar ci yoonu woowu, suñ fa jaaree mel ni moom. Lu ma daan wax su ma sang ba jéego ba gudd na gaaw muy Xaadimu Rasuul, waaye fas naa yéene fu mu teg tànkam bu jeg bu teggee ma teg fa suma tànk. Loolu la daan wax. Kooku mooy roy. Roy nag boo koy def borom ah dangay roy li bàyyi lii. Nañu bàyyi xel sariya, nañu bàyyi xel sariya. Liñ ci man ñu def ko ci, luñ ci manut suñ borom mottali ñu ko. Nañ bàyyi xel sariya te wax bu ne ñu ne gotti sariya da sànni. Déedéet de, Cheikh Moussa de mosu koy gotti, Cheikh Moussa mosu koy gotti, Cheikh Moussa mosu koy gotti. Ku ci xam ne nag tànn nga la la neex, dama bëggoon nga màndu ca la ca def rek. Kon nag nañ leen ñu bokk góorgóorlu, nañ leen ñu bokk góorgóorlu te sellal mbir yi, sellal saayir bi, sellal baatin bi. Fi ñu toll nii de tey buñ jëloon nag loo xam ne raxasuñ ko mu tilim nukk ñu def ci ñam taj ko fii kenn du ko laal. Lu tax? Sellu sellu. Kon nañ ko def sellal. La ca tege nag moo di nañ bokk góorgóorlu, nañ bokk góorgóorlu ñun ñëpp. Gis nga li Yàlla sant Cheikh Moussa moom la ñu sant, lam santoon Yonent bi moom la ñu sant, lam santoon Sëriñ Tuubaa moom la ñu sant. Jaamu ko rek te bañ ko bokkal. Kenn ku nekk nag am na cër bu la ci Sëriñ Tuubaa, bu la ci suñ borom may, nga liggéey ci ba tey bàyyi ko, ñu jëlaat ko jox ko sa morom. Kon nag dañ Pape ñu ngi sant.
Ñu day la ñu day la nanu la daaru faama.